Baay Macky Sall, kuy sa baay diw ak diw ak diw. Day mel ni doomu Ousmane Sonko la mu doon def démb tey sañu koo def, parce que papaam tey moom moo nekk ci nguur gi, moo nekk premier ministre, moom la nit ñuy xool. Ndax ku la ut ut jotu la, mën naa jaar sa njaboot. Donc kon njaboot gi, dénkaane bu ma leen di jox pour am na loo doon def, bu sa waajur amee posture yu mu nekk, da ngay téye sa baxen, téye sa jëmm, téye sa yaram, téye say bëgg-bëgg ngir wormaal sa waajur boobu. Ndax amaana am na lu nit mun tax sa waajur, mais ci yow la koy jaar pour wax la ko. Donc loolu jotu la.
nit ku lay wut Jéem Dafay seet ku la gën a jege.
jéem jéem jotu la. Mu jaare fa.
Mu jaare fa ba yàqal la.
Waaw.
Loolu dama la ci njàmbaasal, njàmbaas yàqu sax. Bu fekkee ni du yëbbu. Yal na Yàlla jubal suñu njaboot.
Amin, amin.
Ñëpp am njaboot.
Wallaay.
Njaboot gépp jàmm.
Amin.
Wallaay.
Mais gis nga alal, alal na lew. Alal na lew. Loolu moo symboliser lépp. Bu lewulee, innal araq la yonent bi waxoon, dasaas, deret day rogaat. Moo tax mu ne ixtaaru ila nutafikum.
Wallaay.
Waaw, na ngeen tànn ñi ngeen di tegoonteel naq. Yonent bee ko wax, na ngeen koy tànn.
Mooy ki ngay sëyal.
Tekkiwul rek ni kii diw la, kii nabu la, kii Ñu tuddati la, waaye Yow miy sëy di góor di jaxasoog jigéen, mag ñi dañ lay wax sax, boroom xam-xam yi dañ ne la reer bi ngay reer sax bay jaxasoog jigéen, gannaaw reer ba jaxasoo boobu nga yaakaar ci doom, na nga seet ndax togg ga nga togg lew na wala déet, alal ja fan la jël, fan la jóge,
Tànnal jëkkër. Ma ne tànnal jëkkër.
Évidemment.
ak noo ko amee.
Évidemment.
Loolu lu am solo la ci njaboot gi nga xamante ni dañ leen di meññi ëllëg. Moo tax ñuy ñaan Yàlla toujours fu ñu toll, yal nañu Yàlla suturaale. Si xayma dal na ko benn jamono, toog na, radiallahu taala anhu, dafa toog benn jamono, xam nga moom lu mu daan dunde nabu?
Waaw.
Moom da daan bay, bay dunde, day bay récolter li mu bay, bu dee dugub la mu dëbb ci sànqal, muy soq njël wal njanja, dem taxani dikk rooti. Comme ça wolof da yaakaar naa danoo comprendre yooyu.
Ça kontaan.
Seydil Hadji Malick jamono boobu ndeysaan mu togg benn laaxam bu woyof añ de. Xam nga luy cafaay la. Cafaay nga bo xam nga cafaay?
Cafaay.
Waaw.
Liñ koy siimee.
Waaw, de mu ne liñ koy siimee, lañ cay sif. Siim mooy nga def ko ci cere, waaye bu dee laax bu ñuy sotti la wala ñànktang, Sif ko ci kaw, sif.
Lañ ko ciy siif.
Cere sax dañ koy sef xanaa. ndox mi Ngay siimee
Waaw, sef. Waaw, voilà, mu ngi noonu. Soow mi li remplacé soow mi, Li remplacé soow mi moom daqaar ju mu rocci woon la, ñëw jàmb ko ba pare tibb ci sunguf si, mélangé ko ak soosu jus tamarin bi.
professeur yi. Waaw.
Du ci def suukar. Loolu la ñuy yekk laaxu sànqal bi, ràcc ko mu sotti ci loolu.
Ndeysaan.
Loolu lañ doon añee. Benn taalibe bu mel ne man xaw a doy waar daal.
Waaw waaw.
Dem ba ci wetu sàkket bi, boobu miir amul, sàkket moo amoon. Mu ne waaw, bis bu set laaxu xonj rek. Laaxu xonj mooy laax boo xamante ni coo soowal Dakar la amee bu saful sukkar. Bi mu wax ba répété ko ñaari yoon ñett, Maodo tourné teen, gis ko ci per bi, sàkket bi. Mu ne ko waaye aka lew.
Ka lew, macha Allah.
Am na solo.
Aka lew.
Ka lew.
Waaw, lewut ke googu nag ca lay lekk ba ñaq mu dugg ci yaramam.
Ndeysaan.
Yow ku góor ki boo jonjoog sa soxna, lu ci juddu rek lu lew lay dundee.
Barkeel.
Lu lew ko yóbbu.
Xam nga Waaw.
Beneen bi ci des, ma ñëw ci pour ñi nga xamante ni ñu ngi sonn, ma noppal leen. Gis nga bu ngeen doon dóor gauche di dóor droite jëme ko ci président Ousmane Sonko, fii ñu toll nii ba ñuy réussir ci 2 at yi, ku ko doon saaga woy jur sax du la tontu.
Du la tontu, bilaay wallaay.
Loolu moom na ngeen ko jël. Jëmm ji maa ngi leen koy wax, yéen ñëpp ngeen jàpp ko. Fii ba 2 ans yi di mat, muy ñu gis ne meññitum li ñu gañe woon réew mi ba ñëw téye ko. Man Khalifa Babacar Ndiaye maa leen ko wax. Ku ko doon saaga yaay wala papa ja ca barzak du la tontu, tollatul ci jamonoy tontu.
Bilaay dëgg la.
Ci jamono yi Ah non, non, non.
Et s'il est bien conseillé du tontu di sax. Day jëf nit ñi gis.
Man Nabou, dama la wax lu leer, ci jamonoy jëf la nekk moom. Tollatul ci, parce que gis nga tëbinu mbott yëpp, ku leen tàccu sa tool booy.
Waaw.
Sa Boo xëyee di dem tool, mooy xam nga lu muy tekki.
Dégg naa olof.
Boo xëyee di dem tool, gàlloo sa gopp ak sa gurdu ndox, Yàlla sotti tawam bi ci guddi, nga war a dem dott ay tracé.
Def ca jiwu wi maasale mbott mu ne ngooxi ngoox ci yoonu tool wa nga tàcc ko. Mais 18 heures foofu la lay fekk.
Wallaay.
Président Ousmane Sonko tollatul ci phase boobu. Xam nga phase bu mu toll ngeen noppal seen bopp. Gis nga réseaux sociaux yeeg télé yi nga xamante ne sous couvert laa yu kenn xamul. Da ngeen di saaga suba ba ngoon. Ñun ngeen di sonal, ñu leen di tontu. Waaye président Ousmane Sonko nam daan def di takk rajo yi di wooy presse bi, talatu ko léegi. Xamulum tal conseil interministériel.
Ah, am na solo, imam Babacar.
Conseil interministériel ci la nekk, mooy ni ñu xool dund gi. Léegi rek balaa ñuy ñëw conseil interministériel ci wàllu njàng mi, xawma su ma juumul.
Am na ci inondation bi aussi.
examen yi Ci examen yi.
Am na ci examen bi.
Mais tey li ñu tal mooy 715 milliards, mon frère, ci inondation bi.
Vraiment.
Wallaay.
Ñu bafoué xaalis boobu.
Nee nañ de dinañ ko saytu.
Mais ça xamul lu ñu tal 375 milliards.
Ñu ne milliards yooyu ku ko wecc koon génn ko ci banque, boo ko sëkkee kii mu naan ndox mi.
375 milliards. Ñu ne génn nañ ko, ñu ne génn nañ ko.
Yow benn milliard bu ñu ma ko joxoon ma naan ndox.
Mu naan ndox mi xanaa.
Ñu ne génn nañ ko, def nañ ko ci mbay mi. Gisoo benn résultat.
Day na waar.
Baykat bi di gën a dee.
Mais nag imam Imam même Loolu naqari.
Day na waar. Acca, rapidement.
Gis nga sànq la ma sama benn waay bu nekk Louga woo, mooy sëñ boobu ndaw li mu ko wax ak mu koy metti. Ma ne ko yii bu mu leen metti, mat gi Ousmane Sonko mat nay leen noonu, bu leen ko yëgal seen yaram. Man damaa déglu discours, xam naa sax imam Dramé loolu laa doon bëggoon a tëje, mais naa ko wax benn yoon rek pour daral sa xel. Xam man daa yàgg bu yàgg ba 2018 ba léegi maa ngi leen di jàppale. Ku ma sax ma ne dugguma Pastef. Damaa déglu discours bi ba mu noppi daanu. Li tax ñenn ñi di xëy di taal rajo di jëf yi fi tappale maa sax Mame Matar Gueye di tappale. Man bi ma di dégloo discours bi damaa pare woo Oustaz Thiep, maa ngi koy ziar. Ma ne ko man de lii dafa am lu mu ma jóob. Mu ne ma ne ko damay dugg Pastef.
Ah oui.
Jënd nga carte nii.
Waa carte yi dañ ko jaay.
Carte yi dañ ko
nangam waaye Officiellement wuy ma déclaration.
Carte yi arrêté nañ ko. Ah, tu fais une déclaration.
Ah.
Mu ngi ci biir, ah kay mu ngi ci
Non, maa ngi ci biir.
Non, day jënd day jënd carte ba pare.
Maanaam officiellement Saa Wolof léegi ku koy kiyeti fenn jàppe ko
Officiellement bokk. Bu Pastef.
Saa Wolof membre
membre Pastef.
Jeex na.
Ndax lii nit ñi di wax di defi tappale. Man damaa gis léegi lu ma doy jeex na incha allah.
Macha Allah. Bravo, bravo.
Bu ko lu leen wokk nag fii ni xuri.
Ah oui, ah oui.
Loolu la quoi, loolu rek da kii na.
Ci membre Pastef googu daal li ma la ciy dollil daal mooy même boo bokkee ci ñoom it, boo gisee luy ñol-ñol rek wax ko fi.
Man Man looloo taxoon bokk parce que man nit Da ngay laaj waa PDS yow ma bokkoon, non bokkoon naa fenn, da nga leen di laaj.
Waaw. Moo tax bokkoo fenn. Ah, yaa ngi woon PDS.
Kan mooy sa waaw, bien sûr. 2020 laa bàyyi.
Waaw.
Te li ci neex sax xam nga dama leen ni dafa am loo xam ne Yàlla moo ko dogal.
Waaw.
Loo xam ne exclusivité la.
Man la wax.
Xam nga exclusivité. Moom laa leen ni moom laa leen bëgg a jox.
Waa ji nag dafa am
Président Diomaye moo ko prédire woon.
Mooy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee. Xam naa daal saaray Pastef daal tari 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 na ko ba mu mokkaru mbax, waaye jàng na ko ba mu mokkaru mbax te mu ngi koy tari.
Li nga xam ne mooy affaire.
Kon moom xamoon na ni fa ngay mujjee daal.
Maanaam bi muy wax lii dama ne dama waxoon ne ndeysaan lu mel ni nag nit ñi yàgg nañ waaye taxal waxi président bi réalisé wu.
Waaw.
Ma leen dara de mënumaa indi de man parti daal fi Moustapha yàgg na ma dégg ma koy wax.
Ndeysaan.
Mais da xaw ma lu ma ko def la woon, dama tëdd affaire bi neex ma, surtout man identité africain bi keroog université li nga xam ne moom la Ousmane def. Maanaam damaa mel ni Kaya Maga Cissé dekki, maanaam bon xam naa loolu la nag. Parce que dama am bi mu defee ak col ko googu mu sol ak yu demee noonu. Maanaam man sama maam laay gis Kaya Maga Cissé ci l'empire di Ghana. Parce que Afrique la nekkal, c'est pas pour rien ñuy nekk di wax waxu ay Pactef Cameroun, Pactef Comores ak yu demee noonu. Parce que l'empire di Ghana nit ñi dañu war a xam yan dëkk ñoo ko composé woon. Imam Dramé sànq mi ngi wax naan ah, Mali lañ jóge, déedéet. Man ku ne ma kii te Mali nga jóge, ma ne ko même boo nekkee Mali mën nañ ne la Bénin nga jóge wala ñu ne la fii nga jóge. Capitale bi moo doon Gànnaar.
Waaw.
Le mot Gànnaar ci Ghana la gongi ko. L'actuel Ghana bi bokkul woon ci Ghana. Maanaam Ghana li muy yaatu yaatu noonu, Ghana gi bokk ci woon. Bi ñu jotee seen indépendance, Côte d'Or la tuddoon, Gold Coast.
Waaw.
Ci la Kwame ne xool ban résistance moo gënoon a am doole ci Afrique.
Mais Ça Man Nabou daf ma yeb.
Xelam dem ci. Dem ci. Non, xaaral.
Nabou mu ngi ci portable bi ba pare.
Léegi xelam dem ci Ghana.
Nan laa def?
Nabou, yaa ngi ci
Non, imam, li may wax ni li may wax ni histoire la, imam.
Waaw.
Portable.
Imam.
Ma xool sama
Bi mu kiyee xelam dem ci Ghana.
Yaa ngi ci portable bi ma ni.
Bi xelam demee ci Ghana, Mu tuddee ko, dippee ko Ghana actuel pour Ghanéens yi. Maanaam seen xel dem ci ne dañoo war a mel comme résistance, maanaam fayu ci tubaab bi taxawaat. Tey Ghana ngi ni lu jom jooju mën nga ne sax John Kufuor nga xam ne baayam blanc la. Maanaam doom métis la. Moom dafa li doon am Ghana mu naqari ko comme putschistes yi ñuy xas, mu dem coup d'état jox ko politiciens yi, delloo réew mi, maanaam pour jël neutre comme li ñuy wax gars yi nii. Ñoo ñëwaat yàqaat réew mi, mu coup d'état waat. Kooku moo ko teg ci réew mi ba bi mu fi jógee mu ne bu ma kenn defal, bu ma kenn tuddee édifice. Sénégal gi xool dañuy jël camp di ko tuddee ay Leclerc. Leclerc lu mu toroxalut sëñ Touba fii. Ak yeneen bedd yoo xam ne surtout li ci Ousmane Sonko doon wax. Maanaam lii képp kuy doomu Afrique, man bi ma nelawee loolu sama xel dem ci laa woo Oustaz Thiam, ma ne ko sa waay, mu ne ma ne ko suba damay dugg, mu ne ma yow tamit, mu ne ma dooma fi baax. Man ak moom ñoo duggandoo, ñoo defandoo même déclaration. Mooy Oustaz Thiam. Bon, booy bëri ñu ngi jàppale Pastef te kiiwu jom doo nga leen ci jàpp. Damay wax naan Ousmane inde bee ko suus. Moo tax gars yi nañ seen yii. Non, dañ koy gën a taal. Yàlla bu la naree yóg yóg sam noonu lay def mat taale la.
Am na solo saa internet yi ñu ngi lay félicité, Pastef yi ñu ngi lay félicité, booy Pastef yi borom 72 heures yi.
Waaw, non, damaa jël wird, déedéet déedéet, damaa jël wird.
Ñu ngi lay félicité.
Damaa jël
Alors dañuy dem si sunu dernière rubrique, mooy dénkaane wala li jaaduwul. Alors rapidement, imam.
Waaw.
Looy dénkaane tey wala lan moo jaaduwul?
Waaw, li jaaduwul de moom xanaa bëri na de.
Waaw.
Su ma ci naree wax moom du jeex. Mooy jël wax jàmbur toxal ko. Comme ni ñu def président Ousmane Sonko rek. Ak mooy sosal nit ngir sa propre intérêt, nekkul loo xamante ni lu rafet la, te loolu mën na taalum réew. Nañu fexe daal ba nit ki la Alaaji Ibu Saaxo waxoon tamit ñu bàyyi ko xel. Mooy ni ku fekkewul sama gàmmu début ba, fekkewoo fin ba, waay waay bul ma commentaire, bul ma commentaire, loolu lay wax. Donc mënoo jël comme li Thiam wax rek, jël waxu président Ousmane Sonko te waxam nag ku ko yàq da nga ko defaraat de. Ku ko yàq balaa 6 heures de temps da nga ko defaraat. Na ngeen ko bàyyi xel baax a baax. Di tamit am mbégte gi ma am mooy ni mosuma.